Yow laa déglu yow.
Ok, mon père, mën ngaa présenté wu.
Je me présente jamais.
Mu ni?
Je me présente jamais.
Lan la lu xew?
Xanaa mon père nee na du présenté wu.
Question la réponse, question réponse.
Moo taxit père nga war a présenté wu pour ñu la xamul xam la.
Ceux qui me connaissent pas, tant pis. Moi, je me présente pas.
Nit dootul garaaweeti nii.
Zal xamee woo paa bi, moom moo nekk pharmacie bu nekk côté Passage Saliou. Keroog bi sa biir bi dem, moom moo la jaayoon terrain bi. Léegi yow booy argument doo argumenté rek, loo ci tuddee sama biir bi daw? Non, damay préciser rek pour nga gën koo xàmmee.
Man la Alassane Ouattara, pharmacien bu nekk Kaolack.
Père, arrête, xàmmee naa la, jarul ngay continuer.
Màggaliwuma.
Maître, nga ni?
Màggaliwuma.
Man de damay laaj.
Looy laaj?
Maître El Hadj Diouf bu demul màggal, kan la concerné fii?
Man la concerné man.
Ba nga xamee ne yow la concerné, nga war a toog sa kër noppi. Mais pourquoi nga ni demoo màggal sax?
Ndax dama am raison.
Maanaam?
Dama corona.
11 500. Man de damay laaj.
Looy laaj?
Ku yore corona da nga wër di taxawal ci plateau yi.
Ma bàyyi sama nawle yi, du may wax li am.
Ah ok, yow kay yaa ngi soog a wax. Maanaam demoo, buggoo kenn dem. Lii de mooy nga fekk moo laa moo gën mu toog, nga ne ko doo màggal yi.
Xel xalaatu ko, bu ma ko naree def yàlla naa explosé.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Terewuma kenn, dama moo pouvoir, mënuma tere kenn mu dem Tuuba.
Kon yow lan nga def?
Dama expliqué.
Ma ngay siisu nag.
Eh, yow looy siisu?
Déception du jour. Quelle déception du jour.
Instant yi moom maître, picc mu lakk ci tar rek nga may saf.
Picc muy lakk ci taat bëgg ma lool.
Yow kay toogal sa toog rek, bàyyi ñu bëgg a dem màggali dem màggali.
Màggalu Tuuba bu ko fekkewul tardé mu yi daw saxaar di ko.
Bu ko defee kon suñu maam mën naa def ñaan. Amiin.
iPhone les gars, faut niquer les plus de deux.